Ci suñu beneen cas muy mariage Dieyla Gueye ak ki ñuy naan Dan. Dieyla Gueye ak Dan, coow loolu tam mu ngi bëgg a lëmbee jamono ji. Mais en tout cas, il paraît que ci yenn information yi ñu jot a creuser ba am ko ci ay sources yu leer, ñii dañu ne, xam nga li olof di wax naan soo bëggee jooy da ngay tooñ ku la mën. Dieyla dafa doon artiste bu siiw, bu am tur. Ñii ne est-ce que Dan nekkul di langaamu ci turu Dieyla, créer benn kii bu mel noonu pour que nit ñi di ko tudd, ndax distance bi ñu fi waxee information boobu ci la ñu baree bari ñu xamuloon Dan xam kan mooy Dan ak fan la nekk, ban façon woykat la, lan lay woy. Kon il paraît que bu fekkee ne genre marketing la bu mu créé woon, wala boog buñ ko créeel, kon dafa mel ni mu ngi ciy bëgg am ndam. Dieyla démentir na, ci DJ Padros la ko defee ci ITV. Xamal sénégalais ne leen carrément man gëmuma lu dul liggéey. Lii la wax, moom waxaatul leneen. Awa, naka ngay jàngatee boobu cas?
Ok, donc mu mel ne ñoom woykat yi, on a tendance, ñoom dañuy créer buzz du ci mel ne comme ni nga wax rek. Le cas de Dan nekkoon fële nga xamante ne moom moo di The Best Family, mu quitté fa. Xëy na amaana succès bi nga xamante ne yenn moroomam yi am nañ ko, moom amu ko. Am na ci ñu bari ñoo xamante ne xamuñu ko, parce que ñu bari sax buñ ko xawee ràññee, Fatel Sow moom moo tax, parce que ñoom ñaar ay xarit lañ woon te ñoo nekkandoo woon The Best Family. Comme li nga wax, Dieyna, Dieyla Balde, kii nu mu tudd, Dieyna Gueye. Dieyla Gueye, waa. Donc dégg nañ ko mu woote ci Padros Mbaye Dogo ITV, daal di wax ne moom liggéey kese la gëm, te aussi tamit xale la, mariage teel na ci moom ba xam Dan moom moo créé li nga xamante ne moom moo di buzz bi. Te en général aussi tam ñenn ci sénégalais dañuy faral di wax ne sénégalais maanaam du sos mais day yokku. Des fois lu ñu faral di wax rek, boo ko xoolee ba ci biir am na loo xamante ne lu nekk la, parce que gis nañ fi cas yu bari yoo xamante ne dañ doon wax ñaar ñii dañuy kii, ñoom ñuy génn di démentir, te au finish dañuy gis ne ñoom ñooñu dañuy ànd. Kon donc aussi tamit ñoo xam bu fekkee ne am na wala amul aussi tamit ñoom la, bu fekkee ne am na aussi tamit ñoom la. Mais bu fekkee ne Dan daf ci jublu woon li nga xamante ne moom moo di marketing pour créer li nga xamante ne moom moo di buzz, parce que réseaux sociaux yi fan yëpp ki nga xamante ne moom moo di Dan rek ci la ñuy wax ak le cas de ki nga xamante ne moom moo di Dieyla. Te Dieyla yaakaar naa am na entourage bu baax boo xamante ne tollatul foo xamante ne day créer buzz, parce que ku ko xam liggéey kenn mësu ko dégg ci lu ñàkk fula wala lu ñàkk fayda. Kon donc loolu laa amoon xalaat bu ma ciy wax.
D'accord. Jimbori, nooy jàngatee cas boobu?
Xam nga man chaque jour ma wax la ko ne artistes yi yu ndaw ndawaan yi nga xam ne përtaguñ bay pëtët, comprendre nga lim la wax, voilà, dañuy dof doflu, ay nit di leen ci jàppale. Te xoolal Sénégal, est-ce que xam nga Sénégal, yaa ngi dégg, yii daf fi yomb.
Dafa bari de créer buzz bi.
Xoola, bëri na fi ñu xam ne seen coow mi ngi toll ni coowal ñay laa wax de. Te ñoom tolloowuñ sax ak picc. Xam nga loolu, est-ce que dañuy coow ba bokk ci ñu ràññe leen rek? Mais xoola coow lañu waroon am, coow la war a na nekk saaku ba la war a duy ca ñoom, nekkul ca ñoom. C'est que diw laa doon takk ak dem këram ak mu paanaam nanguwul ak bu nangook bu nanguwul, ban problème moo ci nekk? Waxal. Dieyla mi ngi doog a commencé. Yaa ngi dégg. Ñu ngi koy gis nag muy way way yu neex. Tamit gis nga lu mag yor bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay. Soxla nañ relève boo xam ne dañuy ñëw ëllëg. Yaa ngi dégg. Tegu ci temps di ñu wayal, parce que réew am réew moom mënta ñàkk aar. Mënta ñàkk artiste. Mais nii ñu koy aaree du nii. Du nii de. Départ gu leen sax, artiste bu ci départ am ku ko kar. Yaa ngi dégg.
C'est grave ça.
Mais dani bu fekkoonte ne mook Dieyla musuñu wax waxi mbëggeel, est-ce que dina am fitu wax li? Waxal, loolu rek laa bëgg nga laajal ma ko Dieyla, parce que ñi nekk artistes yi fi nekk bari na trop. Kan moo ci woote ne Dieyla mii dama ko ñaani woon mu bañ?
Kii daan na ko def, Jeeba daan na ko def ki nga xamante ne moom moo di Astar.
Waa Waa xaaral ma wax la, waa xaaral ma wax la, mais li foo ko gis kam kay waxal am na lu ñu ma sa seq wala seq nañ relation wala ñu seq xaritoo wala ñu seq dara.
Te Astar dane moom xamu ko.
Mais loolu jar naa fësal tam, ñaan naa may ñu ma rek nga génn.
Waa mais affaire bi yéen journalistes yi yéen a fa indi ñu bëri, yéen a leen fësal de. Xam nga ñii lii nga leen may nii wayuñu ko fi.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, Dieyla nag way na ko fi nag.
Waaw, danga
Eh woy na.
Ah, jaayu leen.
may dégg. Dee ko woyofal la.
Ah, ak jaayu leen.
Ah, jaay de. Waaw.
Doo jaayu tuuti.
Dee ko woyofal.
Waaw.
Waaw, jaayu leen.
Man loolu sama doom laa ko déggee, dee ko woyofal xaw ma dee ko xaw ma naka.
Ah, kon nag mu ngay dem. Way waa ngi dem de.
Waa déglu, waaw, way wi mi ngi dem. Yaa ngi dégg. Mais dama lay laaj benn affaire, Aliou.
Allez-y.
Aliou, kan mooy woykat?
Kan man wax dëgg Yàlla xaar ma
Nee nañ woy bu diglewul yeetewul nekkul ay woy ah.
Ay, kooku ki ko doon wax bokkul. Yaa ngi dégg, tegal loolu.
Moom mooy le parolier ah.
Alaaji Njaga Njaay.
Yaa ngi dégg, ma wax la dara, xoola, déglu ma wax la, xoola woykat. Xam nga woykat mooy kan? Ñun ay choriste sax dañ leen di jël naan woykat lañ.
Waa Sénégal di nekk fi woykat moom yomb.
Xam nga choriste, am na ñu xam ne choriste lañ.
Waaw.
Da ngay am benn affaire ñu yuuxul la ko.
Mooy ñiy awu.
Tey jii ñu ngi leen maasale ci biir waykat yi.
Léegi kan
Dëgg la de.
Te Amérique am na ñu xam ne choriste lañ.
mooy waykat?
Dañuy toog ne man choriste laa.
Fier ci quoi.
Di ci dund.
Dëgg la de.
Mais fii da ngay fekk maçon ne la menuisier la. Lal boo ko jox mu daaj ko mu weng, boo ko tëddee ak sa jabar ni nga lañ.
Non, Jimbori téléchargé nga
Ba pare artistes yi, ma wax la benn affaire. Benn single buñ ko génnee, luy appartement jàmbur, ñeenti simis, ñeenti tubéy, àbb oto jàmbur, luye appartement jàmbur. Yaa ngi dégg, xëy yor
Lépp téléphone.
di yeewu 14 heures.
seen téléphone, ku ne ñu woo ko. Xam nga lu tax bu ñu nekkee ci soirée yi way yi, xam nga lu tax neexatu?
Dañuy wayal.
Yaa gën a leer ne boo demee kër ga, boo fayul borom appartement bi mu génne la.
Waaw, moo tax faaw ngay kii.
Kon nga fekk benn awa naan awaa ngoog, awaa ngoog, awaa ngoog, awaa ngoog, awaa ngoog, noonu lañ koy def ba affaire bi jeex.
Dëgg la de.
Moo tax benn thème amul. Xoolal thème yu neex yi, ma wax la dara. Xoolal Wally Seck, day am ay thème de du noonu, thème yu baax.
Le roi di mbalax day may ay teg yu tem yu ne muut.
Sidi Diop kan la?
Suñu papa Youssou Ndour.
Waaye may ma, yaa ngi dégg, ay wayam neex na, mais way yaa paase.
Ah,
Yaa ngi déglu, waa déglu ma wax la, xoola kaar ma wax la dara.
yow nag maa ngi bëgg a nangu faramaaren nga de, danga koy bañ naan papa Thione, waaye yow vrai faramaaren mooy Jimbori Aline day nëbbatu.
Loolu pour ñun la, du pour yow. Vrai non, ay ca non, noonu la.
Kii day canc de waa ji.
Dégg,
Kon yow xamee ni kii Faramareen.
Day cenc maayin mbaadu.
non, man coon la. Yaa ngi dégg, Coon Seck, yal na Yàlla seral ay yaxam.
Yow Faramareen 1 nga.
Yee.
Coon Seck, Coon Seck.
Ña ànd ak Wally ñooy Faramareen 2.
Waaw, yow faramaaren na.
Waaw, ñun un lañ. Waa déglu ma wax la, kaay ma wax la benn affaire.
Waaw, un waaw waaw.
Moo tax way neexatul. Appartement jàmbur bi nga luye, yow benn single nga luye appartement, doo toog seen kër ba génne kaset.
Bëgg di xóotar xóotari fu ne nga gën
Lambar lambar ji. Ba pare kaay ma wax la dara, bu ñu xasee génnee single nag, pour nga woo téléphone ba ñu ñëw wuy si la si sa site bi, da ngay sonn de.
Déedéet, dëgg la de.
am na
Bu ñu demee nag, xoola, dañuy dem taamu ay télé yu ñuy génn. Bu ñu demee ba télé ya bëggatuñ leen, ñoom ñoo lay woo naan lin gëj naa laa dégg, bëgg nga yëkkatiwaat seen bës.
waaw. Yaa
Waaw, loolu lañu dëgg la de.
damay bañ.
Bu dee man la lànkal.
Damay bañ.
Yaa ngi dégg, noonu la ñuy def.
Maa ma xaabal la bu sori ne la génneel xaalis.
Dañoo yomba yëg succès moom franchement.
Yaa ngi dégg, xoola, am na ñu xam ne defuñu fi dara, benn single fu ne ñu wër fa.
Non, tooñ rek nag du ma génne loo kenn xaalis.
Xoola way yu neex yi gaayen, xoola jeune talent yi, am na woykat yu aay billaahi.
Bilaay.
Xoolal Pape Birahim, borom way yu neex yi, am tem,
Aka mën a way.
Oh, aka mën a woy.
Waaw.
jàng Alxuraan.
Abu Cubalo.
Xoola Demba Gisee,
Aka mën a way.
Demba Gise.
dafa aay.
Borom yow leen
Eh, Demba moom Demba moom.
Xoola Demba, bu ko neexoon, Demba bu créé woon buzz jaaduwul.
Waaw.
Pape Birahim bu créé buzz jaaduwul.
Dëgg la.
Mais yow përto boo di bëtal,
wax dëgg Yàlla.
waxal rek, lii da ngeen ma koy may.
Sama yoon nekku ci nag.
Waxal rek di pëtët.
Portugal nga ni.
Yaa ngi dégg, man daal xam nga lu ma bëgg, nga toog ba yor fukki way, fukki way yu neex.
Boobu mooy ban?
Waaw.
Mais yow ñaari way ñett te ba pare man li ñuy way vraiment bëggoon naa ñu tekkil ma ko. Way yi kat man temi way laa déggatul, man lu way yi déggatuma ko. Moo tax suñu doom yi dof. Yaa ngi dégg, xam nga Sénégal buñ ko jàppee duñu kuus fas yi, fas yi di puub ci mbedd yi.
Ay.
Non, day fas day dofloo, xajul ci bopp gune, da koy dofloo.
Dee ko wax, dee ko wax neefere.
Nga boole ci way yu naqar yi. Yaa ngi dégg, moo tax xale yépp koo ba pare meew nag yi ñeeni nàmpalee.
Kon loolu boo neefere yi boo koy joggi day def loo xale.
Xeeñaay bi day yow da ngay toog sa kër wu yor sa soleil di liir, fas jaar fa wàcceel la fa day.
Ah, kon ñu nekk talimaam Jaara ñi ngi dee de are ma ñëng.
Yaa ngi de, xoola xoola normalement, waa déglu ma xoola normalement. Moo tax Kayaar neex ma, Kayaar dañuy kuus fas yi, dañuy kuus fas yi. Kayaar dañuy kuus fas yi, lu leer laa la wax, dañuy kuus fas yi. Yaa ngi dégg, léegi yow boo boolee day fas yooyu, yaa ngi dégg, comprendre nga li ma la wax.
Neefere yi.
Ah, ak meew nag yi ni nàmpalee suñu doom yi. Nga xam ne benn xale fii la ko yaayam yónni, mu dem ba bitig ba. Yaa ngi dégg, ñëwaat di jooy. Yaayam na ko lan la, fekk dafa ne ko jëndal ma 100 francs soow ak 100 francs suukar. Mu ñëw naan ko yaay damaa dem ba bitig ba, xaw ma 100 francs bii mooy jënd soow, xaw ma bii mooy jënd suukar, di jooy. Yaa ngi dégg xale yi. Xoola bu njëkk ba dafa daan am woy yoo xam ne xale yi dañ koy jàpp seen bopp di ko woyantoo. Buñ ko daan woyantoo, am na benn woy sa demoon na bay siiw. Gaa yi dem bàyyi woykat yi nga xam ne li ñuy way ay AZT lañ, kenn xamul li ñuy way. Kii naka la tudd, awma ku dul sama yaay. Demoon na ba xale yëpp jël ko.
Waaw.
D'accord.
Doon nañ ko fa wontoo xale yi waaw.
Kooku dañ ko waroon a fësal mu tëggaat ko, waykat yëpp woyaat ko. Dinaa wax waali mu woy ko. Yaa ngi dégg? Waaw, xam nga way boobu bu ko xale di santé da ngay waaru.
Maa ngi dee.
Barki démb sama doom dafa jóge daara ñëw, bi mu ñëwee mu ne ma suñ ustaas wax na képp ku koo mën a dem sa papa bu muy saaga sa yaay sa kanam. Ma ne ko ah booy, kon yow man nga waar wi daal man nga ko bëgg a waar.
Ndeysaan.
Waaw, parce que nekk
Mu ne ma waaw. Xale xoola, loolu moo doon xale. Xale gis nga boo bëggee xam réew nu muy mel ëllëg, xoolal kii xaleem.
mooy yoon. Parce que xale day coppi coller li nga def rek loolu lay koy.
Mais léegi xoola xale yi ñi ñuy seetaan ci ay portable. Léeg-léeg da ngay gis ci portable sax xale bu ndaw yaayam naan ko neel diw mooy sama fans. Ko xam ni Jimbori la mel, koona dox na, xalaatam doxul. Yaa ngi dégg, xalaat yu fënax la yor.
Daana waat ñu ngi jéggalu waa bitim réew.
Ba xale nañuy fësal lu jara fësal. Ba pare Sénégal nee naa la dañuy seetaan émission mais duñ déglu émission.
Dañu naan xujj,
Waaw, dañuy seetaan musique mais duñu déglu musique.
dañu naan xujj nii rek toog di xool.
Musique xoola fii lay dugg.
Bu ñuy seetaan daal ay tëx la ñuy doon.
Moo dañuy gis dara.
Wa absaaruhum laa yubsiruuna
Ba moo tax gisoo ñi mënul way ñu bëri ay fecckat yuy def taati neen la ñuy indi pour doo zappe feneen. Xam nga am na ñu xam ne taat daa yóbbu seen furu fara, fuñ ko gis duñ changé di changé duñ ko def.
daana waat ñu ngi lay gërëm bu baax Jimbori.
Xam nga ah
Waa bitim réew ñu ngi leen di jéggalu bu baax ci décalage bi.
xam nga benn waay def na ko, sëriñam moo ñëw si moom quoi.
Waaw.
Sëriñ bi bi mu ñëwee mu fanaan si foofu, mais sëriñ bi dafa tàmm bu tëddee guddi il faut mu def dumm dumm lay def dumm, day simmee ko na ko ndeyam juree tëdd.
Dungu mooy ni ko ndeyam juree woon.
Mu ñëw ñu jox ko néeg bi mu tëdd, mu xoola mu dugg, xoola mu dugg ci néeg bi, yaa ngi dégg, tëdd.
Wóoru meer bi. Ah dungu. Meer ma naan ah dem.
Ñu ne ko ba suba mu tëj bunt bi yépp njegenaayoo caabi ji, simmeeku ba set. Sëriñ bi xëy suba teel gis ñu ubbil ko, tegal ko ndékki, tegal ko café, tegal ko mburu, lépp.
Di nga ree bu sonn.
Te moom mi ngi def ta mu làmb caabi ji gis caabi ji, te moom mi ngi def taati neen. Xoola bëccëg gi yëpp day toog, ku ree mu def mu dend ak yow ne la xanaa yaa defar ndékki li. Ku siiñ sax mu ne la xanaa yaa defar ndékki li, ndékki li ku ko defar. Ah wax na dëgg di dugg ji moom kay ki teg ndékki li la bëgg a xam, ku ree rek mu dend ak yow ne la noonu naa yaa defar ndékki li.
Ku pëgee koy rey.
Waaw ah
Nekk indi ndekkali dina gis tungu ji.
déet koo kat a deful lu teggi ne parce que dafa fekk mu ne dugg. Wala moom bi mu yeewoo si lal bi rek la fekk ñu tegal ko mburu, café, beurre, nen, lépp. Waaw moom nag ndékki li xam nga ndékki li neexee noonu jar na, mais ki mi ngi ne dugg ne nii.
Non.
Léegi nag moom ku dugg de ku teg ndékki li la ba pare caabi ji ndekete ñooñu dañoo yor beneen caabi. Yaa ngi dégg? Waaw
Xanaa yaa defar ndékki li.
ku ree kay mu dend ak yow ne la xanaa yaa defar ndékki li. Moom ngay ku gis taat yi la bëgg a xam.
Léegi
Ay.
Ah
Jimbori looy tàggatoo fi mu ne yaa ngi ñuy bëgg a rey.
ah non, maa ngi leen di gërëm bu baax, di ñaanal Awa, yaa ngi dégg, di gërëm sama grand Abdou Aziz Sylla bu baax, parce que affaire yi nii wax dëgg Yàlla su tolloo fii sonn na si.
Waaw.